Aja ba léegi rek gis ngeen ñi ngi taxaw ak promoteur bi, mu jëm ci bis bu am solo le 9, organiser grand combat bu am solo dox ci diggante Laye Drago ak Modou Anta numéro 2, di ñaari xale, di ñaari ndaan, di ñaari mbër yoo xam ne dañoo yàgg bëggante ñoom ñaar. Également bari promoteur yoo xam ne ñi ngi doon xëccoo combat boobu noonu pour tëgg ko, mais tey ci loxol sëñ Cheikh Niang, promoteur de la jeunesse, la ko suñ borom jaarale. Sëñ Cheikh Niang, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di am mbégte lool, di am kontaan, di la fay Kara, di nuyu bu baax a baax Sénégal gépp, waaye di nuyu waa Kees, di nuyu amateurs yi, supporters yi, ñëpp maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu sama waa kër, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool, dama ànd wér ba Yàlla dénk ma ay xéewal yi ma ko terale, waaye di nuyu sama soxna ak njaboot gu nga xam moom la bool Yàlla booleel ma ak moom ak képp koo xam ne daal yaa ngi bëggee sëñ Cheikh rek.
Également ñu ñëw fii ci marché central, mais ñu ñëw fii nii ci Petersen, ñu seet si fi benn xale nga tëgg ko ci journée boobu, di ko bëriloo combat bu am solo, di wax ci diggante ak Mbul, Ama bu Mbul, di moom itam ndaanaan, mais kàllaam xale màgg na, moom itam ndaanaan nekk fii ci marché bi. Bu jógee waa marché gépp jóg ànd ak moom. Combat boobu, est-ce que taxawaloon ko yomb na?
Waaw, comme li may faral di wax rek, dama ne ñun moom heure bu ñuy taxawal combat la, dañuy dem fekk ci amateurs yi, laaj leen li nga xam ñoom lañ soxla, ñu mën ko monter. Diggante Laye Drago ak Modou Anta 2, ni ñu ko monté noonu la monté diggante xale màgg na ak ki nga xam ne Ama bu Kër Mboul. Dëgg la nag, métti woon na avant nu koy taxawal, ndax boo xamee xale màgg na defoon na fi ay sorties, defaat fi sortie, tey jii mu gàddaay dem toog jàpp ñaamaram, tey retour am mu naqaloon na dugal si biir làmb ji nag. Waaw, ndax du benn du ñaar, pré woon naa bu yàgg pour tëgg ko, waaye dañu ma da ngay xaar rek. Kon tey jii buñ ko amaa, dañ koy sant ménagère am bu baax a baax, mu la di ko ñaanal, ndax yombal nañu ko lu bëree bare bëri, ndax jamono ji ñu toll moom làmb moom képp ku la ko yombale ci mbër, ci ménagère, da nga koy sant gërëm ko. Noonu lañ tamit demee fee nga xam muy Pout, fekk Ama bu Kër Mbul, moom tamit suñu boom dogal doon na mbër moo xam macha Allah, nee naa ko yaa koy dalal, waaye nee na boo yeexee moom mu ñëw jiitu la dalal si biir stade bi. Loolu moom waaw.
Est-ce que kii ëpp koy supporté ne mbër moo xam ne mun nañ ni ci biir amateur yi làmb yi fi la nekk?
Waaw, lii ñuy wax nii waxuñu ko nag ngir pour maanaam jaay làmb ji, waaye dañ koy wax ngir moom mu xam ne adversaire boo xam ne la, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax fekk dinaa ko këram defal moom waxtaan, waaye nee na ma soob Yàlla comme moom moo dëkk sa dëkk ba, bu yeexee moo koy jiitu stade dalal ko. Am loolu yow yombut, yow mi jógee dëkk dëkk di ñëw fekk si kii nekk si biir dëkk bi, nga jiitu ko si stade dalal ko. Loolu laal moom message boobu laa koy wax, di ko wax gaayam yi. Nee na moom daal xam naa ni moom moo koy dal, moo koy ndax moo koy jiitu si stade bi.
Lan lañ mën a xaar ci le 9 ci sëñ Cheikh Niang?
Waaw, le 9 moom incha Allah rabbi, dama def première sortie dem Touba Tour, sama deuxième sortie ma dugg fii Kees. Le 9 spectacle dina feeñ, cosaan dina fekk. Avant le 9 nag muy signature de contrat bi le 2.
Le 2 la.
Waaw, ku ñëw di nga fekk spectacle boo xam ndax dinaa def gumbe, dinaa def cosaan, ndax moom promoteur boo xam la muy sama jëmb ji géwël laa. En plus li nga xam muy cosaanu làmb dama koy bëgg sa jour si làmb, moo tax heure bu ma ñëwee rek man maa ngi toog ci côté amateur yi fa bàq yi amal yooyu. Kon man sama journée moom jàpp naa ni bépp supporter bu fa ñëw amateur di nga dund làmb, di nga dund ambiance, di nga dund, ndax wëcca koy tëgg Pa Ndiaga Ndiaye moo koy way. Kon loolu rek.
Signature contrat fan la?
Waaw, mi ngi amee sama buntu kër. Incha Allah rabbi, sama buntu kër lay doon la, waaw.
Ban côté la ci Thiès?
Côté Randé Nord, quartier Ndiobène. Waaw, foofu daal lay amee incha Allah rabbi.
Kon ñu bàyyi tey ji kii bi mu tëj rek, champion bi muy xale màgg na.
Waaw Kara, ji woo ñëpp nag ñu may jàppale bu baax a baax. Ji woo ku si mel ni sama grand bu may liggéeyal fii, Baye Daouda, maa ngi koy woo. Assane Lo Ndam, sama grand, tey ñëwul, daa dem Dakar, ji ko si woo si combat gi. Ji woo sama gars yëpp, di sant nag Papa Ndiaye Onkong, non Papa Ndiaye Onkong, ji ko si woo bu baax, ndax depuis combat gi ba mu taxee ba léegi mayuma dara. Chaque jour moo may yee, yab ma si motoom, yóbbu ma entraînement guddeeg bëccëg. Maa ngi ko si woo bu baax Papa Ndiaye, ci ko ñaanal Yàlla may ko combat bu léegi léegi. Ji woo waa marché bi yëpp, ku si mel ni Papa Tafa, sama papa la, si marché bi la nekk, ji ko si woo. Ji woo sama papa si combat gi, sama papa bu ma jur. Kara, combat gi may bëre, sama yaay laa koy bëre.
Combat bi?
Bii may bëre.
Lu waral lool?
Combat gi may bëre, sama yaay laa koy bëre.
Lu waral nga koy bëreel sa yaay?
Tax tey bu ma delluwaatee si làmb ba mu nangoo ma jël avance, Yàlla ak moom la. Tey moom moo ma delloo si waat si làmb. Lu ma lay wax ni Yàlla muy tim seere na sama xol laa ko tim. Combat gi may bëre, sama yaay laa koy bëre ak sama papa.
Kon ñu bàyyi la nga tëj rek, woo supporter yi la.
Waaw.
Ñi lay jàppale ñëpp.
Waaw, maa ngi woo waa Jaxaaw, di woo waa Jaxaaw naa leen nañ mobiliser, seen doom laa, seen rakk laa, tàllal naa leen seen loxo, nañ ma ñaanal bu baax, ndax damaa bokk si làmb. Mois de mars damaa war a bëriwaat Dakar si journée Pape Sarr, mais faa ma wone waat sama bopp.
Ji woo nekk réel si combat, ji woo fils de Samba Diaw, Boy Jaxaaw 500 Fonde, ji woo bébé Liiru, ji woo sama coach bu baax champion, maa ngi koy sant ji ko gërëm. Maa ngi sant sama coach champion ji ko gërëm. Ji woo sama papa Mama Diaw, sama papa la, sama lépp la. Ba léegi-léegi dama ko woo mu ne ma demal. Ji woo sama papa du set, ñëpp maa leen di woo. Ji woo suñu waa kër, di sant sama maam bu baax a baax a baax. Mobilisation moom, côté mobilisation maa ngi woo Ahmed Sila, sama doomu ndey basketteur, ak sama papa Baye Jibi Fall, ak lu mu tëdd sax waaye monsieur le maire.
Ablaye.
Ablaye Dieye.
Ablaye Dieye.
Waaw, monsieur le maire Ablaye Dieye, démb rek la ñuy déggante.
Docteur Ablaye.
Ak docteur Ablaye Sarr maa ngi koy woo.
Docteur Djibi Sarr.
Ak waaw, docteur Djibi Sarr maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ñoom ñëpp, maa ngi leen di woo si combat gi. Maa ngi woo gaa yëpp ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma. Ñoom laa am waa marché bi. Di woo nag sama maire marché, maire jaaykati jën yi, ku si mel ni Ndeye Tiwaan, Baye Zal, King Baba, Bint bitu biti loxo, gaa yëpp maa ngi leen di woo si combat. Ñii laa am jaaykatu jën yi bii laay wallaay. Barki dem dañ na bolog bi bu génnee indi ko benn bolog bi, ñoom ñoo ko engagé seen bopp. Di woo jaaykatu jën yi, nduggukat yi, Ibra Ndong, May Jeey, ay kii waaye sama kii sama xuloowaale, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo si combat ay Ousmane Bikit ak Mortala, gaa yëpp maa ngi woo gaa yëpp si combat ay seex mu ndaw, sama grand la, sama lépp la, ay Fallou cosmétique, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat gi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen xale màgg na noonu la waxee. Mais également ñuy bëggee Seck bu baax a baax, di bëggee waa RTT TV yëpp. Mais également di leen wax ni leen Abdou Goma Diop moo aaye le 15 kër Baba Alima, mbapat mu rëy la fa teg, def fa 1 million 500. Di woo amateur lamb yëpp, ah Babou Ngom moo koy woy, yaa faatu Adama Jali ma nga fa. Mais également Alpha Li borom campement Ngeexoox, moom itam moo woote le 8 janvier, di wax amateur lamb yëpp nañ ko xaar, ndaaraan li moo aaye Alpha Li borom campement Ngeexoox, borom ak lamb Sénégal, di ko jaajëfal baax, di leen jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan. Aja ba léegi rek gis ngeen ñi ngi taxaw ak promoteur bi, ah mu jëm ci bis bu am solo le 9, organiser grand combat bu am solo dox ci diggante Laye Drago ak Modou Anta numéro 2, di ñaari xale, di ñaari ndaan, di ñaari mbër yoo xam ne dañoo yàgg bëggante ñoom ñaar. Également bari promoteur yoo xam ne ñi ngi doon xëccoo combat boobu noonu pour tëgg ko, mais tey ci loxol sëñ Cheikh Niang, promoteur de la jeunesse, la ko suñ borom jaarale. Sëñ Cheikh Niang, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di am mbégte lool, di am kontaan, di la fay kara, di nuyu bu baax a baax Sénégal gépp, waaye di nuyu waa Kees, di nuyu amateurs yi, supporters yi, ñëpp maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu sama waa kër, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool, dama ànd wér ba Yàlla dénk ma ay xéewal yi ma ko terale, waaye di nuyu sama soxna ak njaboot gu nga xam moom la bool Yàlla booleel ma ak moom ak képp koo xam ne daal yaa ngi bëggee sëñ Cheikh rek.
Également ñu ñëw fii ci marché central, mais ñu ñëw fii nii ci Petersen, ñu seet si fi benn xale nga tëgg ko ci journée boobu, di ko bëriloo combat bu am solo, di wax ci diggante ak Mbul, Ama bu Mbul, di moom itam ndaanaan, mais kàllaam xale màgg na, moom itam ndaanaan nekk fii ci marché bi. Bu jógee waa marché gépp jóg ànd ak moom. Combat boobu est-ce que taxawaloon ko yomb na?
Waaw, comme li may faral di wax rek, dama ne ñun moom heure bu ñuy taxawal combat la, dañuy dem fekk si amateurs yi, laaj leen li nga xam ñoom lañ soxla, ñu mën ko monter. Diggante Laye Drago ak Modou Anta 2, ni ñu ko monté noonu la monté diggante xale màgg na ak ki nga xam mooy Ama bu Kër Mbour. Dëgg la nag, métti woon na avant nu koy taxawal, ndax boo xamee xale màgg na defoon na fi ay sorties, defaa fi sortie, tey jii mu gàddaay dem toog jàpp ñaamaram, tey retour am mu naqaloon nag dugal si biir làmb ji nag. Waaw, ndax du benn du ñaar, pré woon naa bu yàgg pour tëgg ko, waaye dañu ma da ngay xaar rek. Kon tey jii buñ ko amaa, dañ koy sant ménagère am bu baax a baax, mu la di ko ñaanal, ndax yombal nañu ko lu bëree bare bëri, ndax jamono ji ñu toll moom lamb moom képp ku la ko yombale ci mbër, ci ménagère, da nga koy sant gërëm ko. Noonu lañ tamit demee fee nga xam muy Pout, fekk Ama bu Kër Mbul, moom tamit suñu boom dogal doon na mbër moo xam macha Allah, nee naa ko yaa koy dalal, waaye nee na boo yeexee moom mu ñëw jiitu la dalal si biir stade bi. Loolu moom waaw.
Est-ce que kii ëpp koy supporté ne mbër moo xam ne mun nañ ni ci biir amateur yi làmb yi fi la nekk?
Waaw, lii ñuy wax nii waxuñu ko nag ngir pour maanaam jaay làmb ji, waaye dañ koy wax ngir moom mu xam ni adversaire boo xam ne la, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax fekk dinaa ko këram dafa moom waxtaan, waaye nee na ma soobee Yàlla comme moom moo dëkk sa dëkk ba, bu yeexee moo koy jiitu stade dalal ko. Am loolu yow yombut, yow mi jógee dëkk dëkk di ñëw fekk si kii nekk si biir dëkk bi, nga jiitu ko si stade dalal ko. Loolu daal moom message boobu laa koy wax, di ko wax gaayam yi. Nee na moom daal xam naa ni moom moo koy dal, moo koy ndax moo koy jiitu si stade bi.
Lan lañ mën a xaar ci le 9 ci sëñ Cheikh Niang?
Waaw, le 9 moom incha Allah rabbi dama def première sortie dem Touba Toul.
Sama deuxième sortie ma dugg fii Kees. Le 9 spectacle dina feeñ, cosaan dina fekk. Avant le 9 nag muy signature de contrat bi le 2.
Le 2 la.
Waaw, ku ñëw di nga fekk spectacle boo xam ndax dinaa def gumbe, dinaa def cosaan, ndax moom promoteur boo xam la muy sama jëmb ji géwël laa. En plus li nga xam muy cosaanu làmb dama koy bëgg sa jour si làmb. Moo tax heure bu ma ñëwee rek man maa ngi toog ci côté amateur yi fa bàq yi amal yooyu. Kon man sama journée moom jàpp naa ni bépp supporter bu fa ñëw amateur di nga dund làmb, di nga dund ambiance, di nga dund ndax wëcca koy tëgg Pa Ndiaga Ndiaye moo koy way. Kon loolu rek.
Signature contrat bi fan la?
Waaw, mi ngi amee sama buntu kër. Incha Allah rabbi sama buntu kër lay doon la. Waaw.
Ban côté la ci Thiès?
Côté Randoye Nord, quartier Ndiobène. Waaw, foofu daal lay amee incha Allah rabbi.
Kon ñu bàyyi tey ji kii bi mu tëj rek champion bi muy xale màgg na.
Waaw Kara, ji woo ñëpp nag ñu may jàppale bu baax a baax. Ji woo ku si mel ni sama grand bu may liggéeyal fii Baye Daouda, maa ngi koy woo. Assane Lo Ndam sama grand tey ñëwul, daa dem Dakar, ji ko si woo si combat gi. Ji woo sama gars yëpp, di sant nag Papa Ndiaye Hong Kong. Non, Papa Ndiaye Hong Kong ji ko si woo bu baax, ndax depuis combat gi ba mu taxee ba léegi mayuma dara. Chaque jour moo may yee, yab ma si motoom, yóbbu ma entraînement guddeeg bëccëg. Maa ngi ko si woo bu baax Papa Ndiaye, ci ko ñaanal Yàlla may ko combat bu léegi léegi. Ji woo waa marché bi yëpp, ku si mel ni Papa Tafa sama papa la, si marché bi la nekk, ji ko si woo. Ji woo sama papa si combat gi, sama papa bu ma jur. Kara, combat gi may bëre sama yaay laa koy bëre.
Combat bi?
Bii may bëre.
Lu waral lool?
Combat gi may bëre sama yaay laa koy bëre.
Lu waral nga koy bëreel sa yaay?
Tax tey bu ma delluwaatee si làmb ba mu nangoo ma jël avance, Yàlla ak moom la. Tey moom moo ma delloo si waat si làmb. Lu ma lay wax ni Yàlla muy tim seere na sama xol laa ko tim. Combat gi may bëre sama yaay laa koy bëre ak sama papa.
Kon ñu bàyyi la nga tëj rek woo supporter yi la.
Waaw.
Ñi lay jàppale ñëpp.
Waaw, maa ngi woo waa Jaxaaw, di woo waa Jaxaaw naan leen nañ mobiliser, seen doom laa, seen rakk laa, tàllal naa leen seen loxo, nañ ma ñaanal bu baax, ndax damaa bokk si làmb. Mois de mars damaa war a bëri waat Dakar si journée Pape Sarr, mais faa ma wone waat sama bopp. Ji woo nekk la si combat, ji woo fils de Samba Diaw, Boy Jaxaaw 500 fondé, ji woo bébé Liiru, ji woo sama coach bu baax champion, maa ngi koy sant ji ko gërëm. Maa ngi sant sama coach champion ji ko gërëm. Ji woo sama papa Mama Diaw, sama papa la, sama lépp la. Ba léegi-léegi dama ko woo mu ne ma demal. Ji woo sama papa du set, ñëpp maa leen di woo. Ji woo suñu waa kër, di sant sama maam bu baax a baax a baax. Mobilisation moom, côté mobilisation maa ngi woo Ahmed Sila sama doomu ndey basketteur, ak sama papa Baye Djibi Fall, ak lu mu tër sax waaye monsieur le maire.
Ablaye.
Ablaye Dieye.
Ablaye Dieye.
Waaw, monsieur le maire Ablaye Dieye, démb rek la ñuy déggante.
Docteur Abdoulaye.
Ak docteur Ablaye Sarr maa ngi koy woo.
Docteur Djibi Sarr.
Ak waaw, docteur Djibi Sarr maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ñoom ñëpp, maa ngi leen di woo si combat gi. Maa ngi woo gaa yëpp ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma. Ñoom laa am waa marché bi. Di woo nag sama maire marché, maire jaaykati jën yi, ku si mel ni Ndeye Tiwaan, Baye Zal, King Baba, Bint bitu biti loxo, gaa yëpp maa ngi leen di woo si combat. Ñii laa am jaaykatu jën yi bii laay wallaay. Barki dem dañ na bolog bi bu génnee indi ko benn bolog bi, ñoom ñoo ko engagé seen bopp. Di woo jaaykatu jën yi, nduggukat yi, Ibra Ndong, May Jeey, ay kii waaye sama kii sama xuloo waale, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo si combat ay Ousmane Bikit ak Mortala, gaa yëpp maa ngi woo gaa yëpp si combat ay seex mu ndaw sama grand la, sama lépp la, ay Fall cosmétique, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat gi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen xale màgg na noonu la waxee. Mais également ñuy bëggee Seck bu baax a baax, di bëggee waa RTT TV yëpp. Mais également di leen wax ni leen Abdou Goma Diop moo aaye le 15 kër Baba Alima, mbapat mu rëy la fa teg, dafa 1 million 500. Di woo amateur lamb yëpp, ah Babou Ngom moo koy woy, yaa faatu Adama Diali ma nga fa. Mais également Alpha Ly borom campement Ngeexoox, moom tam moo woote le 8 janvier, di wax amateur lamb yëpp nañ ko xaar, ndaaraan li moo aaye Alpha Ly borom campement Ngeexoox, borom ak lamb Sénégal. Di ko jaajëfal baax, di leen jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan.